Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jotaay bi mu tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bis bi jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ban sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal suñu sponsor ak suñu partenaires yi, jaajëfal way déglu yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tey mu war a nekk incha Allah sunu fukkeelu daje, sunu fukkeelu daje, juróom-ñeenteelu daje bi ci chapitre bi ñu nekkoon 14, nekkoon ci al iqtisaadu fil ibaada. Ñoo ngi woon ci hadis bu am solo, muy hadisu 154. Hadis boobu nga xam ne Abu Muhammad Abdullah ibn Amr al Aas, ibn Amr ibn al Aas moo ko waxoon ci gàll boppam yu ko Yàlla gàllut, gàll boppam yu ko Yàlla gàllut. Alayhi salaatu salaam de tegal ko yoon wu gën yoon wam dogoon, yoon wam jaaroon, ndax moom la Yàlla yónni ci nun, mu xam nu xam gu leer. Yoon wi ko Yàlla bu yoon wi mu tëralal waa ji moo gën yoon wi waa ji tëralal boppam. Te léppi diine nag nun la mel, léppi diine nun la mel. Fu yonent wax nañ fa def lii, ñu def fa loola gën ñu def fa leneen. Fu mu ne nañ fa wax lii, ñu wax fa loola gën ñu wax fa leneen. Bañ a demee sunu xeli bopp. Defe naa dégg nañ li waa ji wax. Daf ne wallahi la asuumanna nahaar. Ñu ne ko waaw. Mu ne la wala aqumanna layla maa ishtu. Duutuma lekk bëccëg mukk, duutuma nelaw guddi mukk, li feeg may faatu. Yonent bi ne ko mënoo ko, mënoo ko de. Deel woor di dog. Waaw, ginnaaw jóge nga ci koor gi, del woor di dog, del nelaw di yeewu. Weer wu jot am ca 3 fan. Soo noppee mel nga ni ku woor at mi yépp. Waaw, waa ji ne ko mën naa lu gën loolu. Mu ne ko del woor bés dog 2 fan. Mu ne ko mën naa lu ëpp loolu. Mu ne ko door del woor bés di dog bés. Mu ne ko mën naa lu ëpp loolu. Mu ne mën naa lu gën loolu. Mu ne ko lu ko gën amut, lu ko gën amut. Waaw, hadis bi nag am ay riwaaya. Am na beneen riwaaya boo xam ne ba ko yonent ba ne bu ko def, maanaam bu ko def la ko waxoon, waaye waaja ne fa shaddatu fa shuddida alayya. Nee na ma teengal ñu teengalal ma, ma teengal ñu teengalal ma rek. Bu yonent waxee rek mu ne ko inni ajidu xuwa, mook yonent ba inni ajidu xuwa, ba àgg ci wa ma kaana siyaamu Daawuda xaala nisfu dëhr. Ci beneen riwaaya yonent bi ne ko alam uxbirka annaka tasumu dëhra wa taqrul qur'ana kulla layla? Qultu balaa ya rasulallah walam ardu dalika illa al xayr, lu baax rek laa ci bëggoon. Mu ne ko fa sum sawma nabiyillahi Daawuda fa innahu kaana abada annaasi wa aqra al quran wa qra al qur'ana fi kulli shahr. Waaw, jël jàngal quran weer wu jot, wàcceel benn kaamil, te mooy bés bu set jàngal jàngal jusu, jàngal jusu.
Waa ji daal bu yonent bi waxee rek mu teengal, bu yonent bi waxee rek mu teengal, waaye lam ko waxoon rek mat na sëkk. Mujj na waa ji ne su yëgoon jàpp ca la ko yonent ba waxoon, jàpp caa ko gënal ndeyam, moo ko gënal baayam, gënal ko mbokkam yépp. Ñu ñëw ci chapitre bi ba tey 14, waaye ñu ñëw ci hadis bi nga xam ne moo ci tege, muy hadis 150, waaw, ak juróom, hadis 155, 155, professeur Jibi. Ñu ngi ko jëlee ci Abu Rubay Hanzala ibnu Rabi al Asadi al Katib, ahadu kuttaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ca secrétaire ya la bokkoon, ñu daan bindal sallallahu alayhi wa sallam, ca la kii di bëgg a nettali hadis bi bokkoon. Abi Rubay, bu fekkee nun la, mu ngoog. Nee na laqiya nii Abu Bakrin radiallahu anhu fa qaala: kayfa anta ya Hanzala? Qultu: naafaqa Hanzala. Qaala: subhaanallah, ma taqul? Qultu: nakunu inda rasulillahi yudakkiruna biljanna wannaar ka anna ra'ya al-ayni, fa isaa xarajna min indi rasulillahi aanaqana al azwaaj wal awlaad wa day'aat, nasina kathira. Qaala Abu Bakar: fa wallahi inna sanutalaqa mithla hadha. Fantalaqtu ana wa Abu Bakar hatta daxalna ala rasulillahi ila axiri, ila axiri. Mbokk yi, beneen hadiis a ngoog ci bunt bi ñu nekk, hadiis 155. Rubaya Hanzala ibnu Rabiil Asadiyi al katib, bi maana ahadi kuttaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bés daa ñëw mu taseeg Abubakar Siddiq, ñu nuyoonte, jàmmante ba agsi ci na nga def, kayfa anta yaa Hanzala. Waaw, jàmmante ba agsi ci Abubakar ne ko na nga def, mu ne ko naafiq rek. Ah, mu ne ko waaw, naafiq rek, man daal ab naafiq laa. Loolu la Hanzala wax Abubakar. Mu ne ko looy wax ni? Mu ne ko naafiq laa. Mu ne ko subhanallah, nga ne lan ma taqul? Mu ne ko naafiq laa. Naafaqa Hanzala. Cey, waaw, naafiq laa de. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko suñu nekkee ci place bi yonent bi nekk, mu ñuy fàttali aljanna, di ñu fàttali sawara, fi nu toog yëf yi daf ñuy dugg ba mel ni noo ngi jàkkaarloog aljanna, mel ni noo ngi jàkkaarloog sawara. Bu nu fa jógee ñëw ci kër gi, jonjoog waa kër gi, jaxasoog doom yi, nuyoonteeg njaboot gi ak soxna yi, waaw, bagage yeeg ñoom seen yooyu, daal di fàtte lépp. Kon kay naafiq la. Mu ne kon kay naafiq la. Su ma nekkee ci yonent bi ni may mel, bokkut ak su ma nekkee ci famille bi ni may mel. Comme mel naa ñaari melo yooyu, man dama naafiq. Loolu la Hanzala wax Abubakar Siddiq. Su ma toogee ci yonent bi ni may mel, bokkut ak su ma toogee ci njaboot gi ni may mel. Waaw, Hanzala fi nabi, inda nabi, wa Hanzala inda ahlihi. Waaw, Hanzala taani su fekkee nu lañ koy waxee. Kon ñaari jëmm la, naafiq la, loolu la ko wax. Seet tet, waxaale nu ñu bari, waxaale nu ñu bari. Ndax léeg-léeg nga dégg ku ne koor gi buy tàmbali nii la ñuy mel, Bu ci digg baa nii la ñuy mel, bu soree nii la ñuy mel. Waaw, gisaa nga ci koor gi conférence yi bu ñoom nogoy di dem kaalaw. Waaw, bu ñu ñëwee tabarkàlla sànni fële. Ndeysaan. Xandala ne ko naafiq laa de. Abubakar ne ko noonu la ñu mel, noonu nga mel, noonu la mel. Waaw, kaa ñu dem ca yonent ba. Ñu daal di ànd ñoom ñaar, Abubakar ak Xandala, ba agsi ca sallallahu alayhi wa sallam. Acca mu ngoog, Xandala jël kàddu ga ne ko naafaqa Xandala ya rasulallah. Fa qaala rasulullahi wa ma dalika wala wa ma zaaka, lu xew? Mu ne ko buñ nekkee ci yow nga di nu fàttali, di nu jàngal ak a waar, di tudd sawaraak aljanna, dafay mel ni ñoo ngi jàkkaarloog ñoom ñaar ñépp. Bu ñu génnee fi nga nekk, dem ca soxna ya, dem ca doom ya, dem ca alal jaag xar ya ak bëy ya, daal di fàtte lu bari ci li ngeen waxoon. Loolu daal ci laa yége ne kon man ab naafiq la. Loolu la wax yonent bi, la ma waxoon Abubakar sallallahu alayhi wa sallam, jàngalekat ba nga xam ne question boo indi bu la ko joxee mu fajum pénc ci. Waaw, question boo indi bu la ko joxee mu fajum pénc, du la jaxase mukk, jaxase la sa bopp wala sax say bokk wala sa borom mukk. Mu ne ko, yonent baa koy tontu, wala si nafsi bi yadihi law tadumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxtakum almalaayika ala furushikum wa fi turuqikum, walakin ya Hanzala saa wa saa, saa wa saa, saa wa saa. Ndeysaan, yonent bi yal na noonu yàlla fayal, sallallahu alayhi wa sallam, yal na noonu yàlla fayal. Kenn du xam sax looy wax, ay yëg-yëg la yooyu def ci sunu xol yi ak sunu xel yi. Waaw, ay yëg-yëg la. Waaw, ndeysaan, la góor ga waxoon, bàyyi Kumba Gawlo, war naa fekk njaayum jaam ña. Ceet tet. Waaw, cëy yaa rasulallah. Moo tax fi nga toll ci xol yi, xel yi, xalaat yi, caricature la mënu ko yàq, du ko wàññi mukk. Doxal nu dem. Kenn mënu noo ko bas ban gestu ko, mbaa nga sànni nu xeer ba ñu bañee ko sànni law xeer mukk. Dofal téwee dof du yëgu yoon. Dëgmal nañ la wan ginnaaw lépp. Waaw, waaw, wétt nañ la bàyyi ñëpp, jàpp nañ la may groupe. Hanzala mii li ko jaaxal moo nu jaaxal nun ñëpp ñiy dégloo kii di wax, ñun ñëpp la jaaxal. Waaye foo àddoo ubbi xel yi, ubbi xol yi, ubbi xalaat yi, defaraat jikko yi, orienté ñun ñëpp ñu ànd ak dem. Loolu kenn mënul nu ko dul yow. Law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqal bariyatu fi dalmaai yallahu. Doxal nu dem. Yonent boobu moo tontu Hanzala, tontuwaale Abubakar, tontuwaale leen yéen ñi déglu, tontuwaale ma man mi wax. Daf na ko maa ngi giñ ci ki yor sama ruux, maa ngi giñ ci ki sama bakkan nekk ci loxoom. Loolu nga wax, bu ngeen nekkee ci man, bu ngeen ca nekkoon rekk te ca jóg, kon léegi tey malaaka yi di leen jox loxo, ngeen di leen jox loxo, ngeen di jàmmante. Kon malaaka yi fekk leen ci seen kaw lal yi, Kon malaaka yi taseeg yéen ci mbedd yi. Waaye Hanzala, mbir mi du foofu. Saa wa saa nun la. Saa wa saa nun la. Saa wa saa. Waaw. Saa wa saa mooy une heure de temps bi ngay am fi man munta ñàkk. Une heure de temps bi nga am ci njaboot gi munta ñàkk. Waaw. Une heure de temps bi nga am ci man plus la. Une heure de temps bi nga am ci njaboot gi moins la. Plus ak moins moom ñaar ñooy ànd courant door a am. Hanzala daal di féex. Naa kon kay du moom naafiq. Mu ne ko mukk doom naafiq. Yàlla leen mooñe noonu. Ndeysaan, Abubakar daal di mooñ mooñam bu rafet ba ndeysaan. Allahu akbar. Radiallahu anhu. Abubakar Siddiq. Su sidqi wal wafa. Rafiqu nabiyil Mustafa al xaara am baw. Waaw. Hadis bi de, mbokk yi, jàngal nanu lu bare bare bari. Hanzala it li ko jaaxaloon indil na ko nga xam ne moom lañ daan indi jaaxle yi. Waaw. Te seeg mbokkum daaraam, magum daaraam, Abu Bakr ni Siddiq. Waaw. Ma sunu borom joxoñoon bëgg ci moom lool. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Abu Bakr Siddiq. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Lu waral jëfam ji? Dara waralu ko illa ibtigaa wajhi rabbil a'la. Wala sawfa yarda. Koo koy Abu Bakr Siddiq. Waaw, moom la Yàlla waxoon ne ca suuratul Layli, ni ngeen di xëye wuute na. Kii day xëy jëm ci lii, kii xëy jëm ca lee. Yéen a wuutey xëy. Loolu la sunu borom wax ca suuratul Layli, yéen a wuutey xëy. Inna sa'yakum la shatta, yéen a wuutey xëy. Kenn ki day xëy a'ta wa taqa, kenn ki xëy baxila wastaxna. Lu rekk nag la, ñaar ñu doo nga fi nekk. A'ta wa taqa mooy ki nga xam ne day xëy di jéem a domp ci lim am, di jox ñu baax ñi, di domp ci lim am, di yóbbu ca jàkk ya, di domp ci lim am, di yóbbu ca jumaa ya rek. Kenn ki loolu rek ci lay xëy. Waaw, a'ta wattaqa. Kenn ki baxila wastaxna, moom bu xëyee lu yokk lim am lay wut, waaye du dox mukk ci luy wàññi lim yor. Ku koy baxila. Allahu akbar. Ñaar ñi doo nga fi xëy nag. Ndeysaan. Nee na nag ki nga xam ne baxila wastaxna, kii wut lu yokk lim am, nay ba dara du génn, kooku lim yor du ko jariñ dara isaa taradda. Waaw, bisay xëy rek ñu yëlëb ay loxoom ci lépp, jël 7 mètre perkaal ak ñetti ndox, sangu ko ca ñetti ndox ya, laxas ko ca perkaal ba ilal xabri, dem dugal ko ci biir suul, jëm ñibbi toog. Yim doon dajalee ko kopp koppal yépp, ñim bàyyi ginnaawam, lee ñu foye ko, lee ñu séddoo ko. Mu ne nag ma dellusiwaat nag ci ku njëkk ki, sunu borom. Mu ne ma dellusiwaat nag ci ku njëkk ki. Mooy kan? Ata wa taqa wa saddaqa bil husna. Mu ne waaw, mu ne ci kooku laa bëgg a dellusi. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kooku tabe gi tax na du seet ñi ko rendre service muy def ak ñoom. Déedéet. Moom lu normalut la munta romb te normalisé wu ko. Illa ibtixaa wajhi rabbil ala, Yàlla rekk a tax muy def. Waaw. Sunu borom tëje ko nag wala sawfa yarda. Ndeysaan, wala sawfa yarda, bés a ngi ñëw. Ay mbokkam laxas ko 7 mètre percal, ay mbokkam sang ko ak ñetti ndox, ay mbokkam gasum pax ba mu xóot, dugal ko ca, suul ko. Wala sawfa yarda, kero lay xam lim doon def lan la. Mbokk yi, bind bi jeexut. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan sunu borom mañ doon ba ëllëg te weesu ko. Yàlla na def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Yàlla Yàlla sàmm leen, sàmm nu, aar leen, aar nu. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.